عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen site bu mag bi DSTV Dieng Saala. Ñoo ngi leen nuyu baax a baax a baax te di leen ziara. Seen émission waajal safar, tey ñu dem ba dëkk bu ñuy wax Gànjul, macha Allah, fekk fa jànkat mag muy Serigne Maam Xaas Ndiaye. Tubaarkàlla, ñëpp xam ko ci biir réew mi, bitim réew. Fas yéene am ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu yaatu, macha Allah, ak ci doxalinam ak njàngam. Ay waay Maam Xaas, diggante mag waa daayiram ak diggante mag ak soppeem, waaye diggante mag waa Gànjul. Tubaarkàlla, macha Allah, nii rek lañ ko defee saa yu ne. Kon sëriñ bi, dañ la daa jox nga daal di nuyoog mbokki internet yi nga xam ne ñooy safoo seen site mag bi di DSTV. Waaye bala ngay jote say kàddu yu nuyoo, bu ko defee comme jotaay xasida la, dañuy may ay bayti xasida rek, incha allahu rabbi. Moo xam rajo nga koy def wala loo koy def rek, bu ko defee ñu tàmbalee ko waxtaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من خال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. زنت قصيدتي تعي سكورا ولم تصل يا مالكي سكورا. زنت قصيدتي تعي سكورا ولم تصل يا مالكي سكورا. أكرمتني إكراما ما سافر وكل ما أردت منك انفعل. أتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وخير وجدت بالمخروف. ملكتني بكونك الكريم ما خاد للتبصير وتكريما.
أعطيتني ما القلب أنسى كل ما مدى من الدر ما تسلما كافأني من مالو كفانا بما لخير ساق كل من جعاد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله المكرم سمن تناجيا بكفاني الكمال وجعل الأكرم أنفع الكرم والدرر بخير رد لانسرم أسأل كونتي خسيدا خارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم وتقبل الكلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم ولتقبل الكلام من على قارئ العروف بما يفوق سن من مخروف لناسم العروف خلد الربا لناسم العروف خلد الربا يا من كفى الخرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم مسلسل مسلما على مساسع الخلام. Addi Borom Tuuba. Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog image bi di seetaan seen site internet bi nga xam ne mooy DSTV. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool, wéeral ay cëram. Noonu ñu koy ñaanale Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibra, ñaan suñ borom yàggal ko fi lool, wéeral ay cëram ba naalim naalal maam Cheikh Ibra mu defee ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanale mboolem Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa ak mboolem jullit. Ah, ginnaaw loolu ñoo ngi siyaare bu baax sunu sëriñ bi nga xam ne mooy suñu buntu ci Cheikhul Khadim, mooy Cheikh Abdou Wadoud Mbacke, muy sët ci sëriñ Gaawaan. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax Mbacke bale suñ borom yàggal ko fi lool, wéral ay cëram. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax mboolem soppe yi ñuy seetaan yëpp, mboolem soppe yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi, ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di siyaare mboolem soppe yi nga xam ne ñoo teew ci bés bi, di siyaare bu baax sama waa ji Sëñ Modou Dieng, moom nga xam ne ba daa baax lool, ñëw ba fii Touba Gandiol seet si ñu, di wax ne suñu xol seet na ci lool ak mboolem waa dëkk bi yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Maam Xaas, macha Allah ci kàddu yi am solo yooyu, tubaarkàlla. Waaye bu ñu wax kan mooy Maam Xaas, lan nga ñuy wax?
Waaw, Maam Xaas mooy koo xam ne Maam Xaas la tudd, sant Njaay, ñu gën koo xam ci Maam Xaas Wakkaana, muy taalibe Sëñ Tuubaa bu xeebu, doyloo ko lool nag, nekk ndongo daara, nekk koo xam ne jiitulu daraam ci dara lu dul Seexul Xaddim ak njabootam. Kooku daal lañ mën a xam ne mooy Maam Xaas. Waaw, nekk jàngkatu xasida te it bëgg ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Maam Xaas, maanaam bu ñu wax Maam Xaas, fan moom cosaanam ak am njàngam, fan la ko dooree?
Waaw, Maam Xaas daanaka way juróomu góor moo ngi cosaanoo Saalum. Saalum la cosaanoo, boori Mbar, dëkk buñ naan Kaajeel, fa la cosaanoo. Yaayam moo ngi cosaanoo Gànjool. Gànjool la yaayam cosaanoo, yaayam ndar-ndar la. Maam Xaas am njàngam moo ngi ko dooree Touba la ko dooree. 2003 laa dem daara, jóge fa 2009. Waaw, kañ lañ door njàng mi nag daanaka dañoo xàmmee rek, gis na ñoo ngi ci njàng mi daal.
Macha Allah, jërëjëf Maam Xaas, tontu yi am solo yooyu. Waaye bu ñu laaj Maam Xaas ndax moom daara alxuraan, ndax moom ndax jaar na ci, wala bu dee jaar na ci, ndax jot naa wàcc?
Waaw sëñ Modou, daara alxuraan jaar nañ ci. Ñoo ngi jàngee Touba teenu Maam Seex, daara ju ñaañ daara sëñ Mor Fall. Daara sëñ Mor Fall jaar na, jàng nañ fa. Daara sëñ Saliou jaar nañ fa, waaye defuñu fa lu dul 6 weer lañ fa def, ndax daara sëñ Mor Fall bañ fa nekkee ka ñu doon jàngal tawatoon na, suñ waajur wu góor jëlu ñu yóbbu ñu daara sëñ Saliou ngir ñu bañ a yàq suñ temps, nekk fa lu toll 6 weer ba suñ jàngalkat bi amaatee tawfeex nag ñu ñëwaat ci daara ji. Waaw, Maam Xaas wàccee na alquran. Waaw.
Jërëjëf. Waaye Maam Xaas, ma doon laaj, maanaam dëkk bi nga xam ne fi nga nekk muy Gànjul, maanaam nan ngay dundee ñoom ak njàng mi ak sa famille ak ni nga war a lijjante sa kër yooyu?
Waaw, loolu de daanaka méttiwut, métti na, ndax yaa ma gën a xam li ci jànkatu xasida ak ñi may seetaan ñoo ma gën a xam li ci jànkatu xasida, ndax day yombalool ñu adressé ñu ñaar, dafa rëy ak day ngistal. Ñaar yooyu dafa yomb ci jànkatu xasida, ñu maanaam ñu la koy gaaral. Loolu mooy metti gi. Waaye boo gëmee ne sëriñ bi ngay liggéeyal te yow séntuwoo daraay kenn lu dul ngërëmal Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa du metti, te ñun loolu rek lañ ci séntu. Kantaan ni ñuy nekk ak waa dëkk bi nag, amul lenn loo xam ne moom la ñu nekk waa dëkk bi lu dul di leen wol ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax kenn xamuñu ci lenn loo xam ne daa nekk lenn lu dul xasida yi. Dañoo am suñu liggéey di ko liggéey, buñ ci noppee wàcc si nañ ci njaboot gi.
Kon Maam Xaas yëm ci njàng mi rek, am na yor na beneen métier bu dul njàng mi?
Waaw, Maam Xaas moo ngi ak ñaari métier sax. Ndax ni may waxe yow nii, ñaw laa njëkk a def, te it ba léegi bàyyiwuma ko. Leneen li ci des mooy maa ngi yëngu ci leneen loo xam ne du ñaw. Waaw, Maam Xaas yor na métier di liggéey, nekku daa topp njàng mi rek, am na meneen métier moo xam ne ci la nekk, te it suñ borom moo ngi ñu ma ciy suturaal bu baax a baax.
Jërëjëf Maam Xaas ci tontu yi am solo yooyu. Suñu borom ci suturaal, yàlla la gën a suturaal.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaye Maam Xaas, njàng mi maam nan nga koy boole liggéey bi, ndax xam naa ne loolu du yomb, ndax boo yéenee liggéey guddi nga bëgg a jàng.
Waaw, loolu méttiwul moom, ndax liñ naan ki nga xam ne moo xam li nga bëgg, daanaka boo nekkee ak moom du métti. Yàlla dogal na ñi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sunu mag la, sunu lépp la, te dañuy encouragé ci njàng mi, moom la ñuy liggéeyal. Tey jii nii buñ fanaanee ay jàng, buñ naree xëy sax danaan ñu Maam Xaas toogal dallu. Tey bu ñu amee programme ba xëy fu 15 heures jotee danaan ñu ah tee ngaa waaj te dem. Tey rek moo ci mujj, te nga xam ne ci bërëbu liggéeyukaay ba la ñu wax demal, ndax xam naa léegi tey yëf yi tàmbali. Loolu it moo tax méttiwut. Loolu moo tax méttiwut. Kanta li nga koy booleeg njàng mi nag, daanaka léeg-léeg nga jànkonteeg ay coono yoo xam ne yow ak yàlla rek ko koy xam, ndax léeg-léeg nga wàcc war a durus, ndax dañ ne doole jàngkat mooy durus, war a durus ay lim yoo xam ne dalaa war nga war koo jàng ci xasida, ci ak alxuraan. Mu mel ne ak léeg-léeg nga am waxtu woo xam ne da nga ko war a répété, war a dem kër Sëñ Tuubaa nga répété. Loolu yëpp da nga koy jaayante, boo ko jaayante wu doo ko def, waaye léeg-léeg yaram wi xaw laa tënk lool ak programme yi ba yu bëri sax da nga koy bàyyi mu jàll. Waaye lenn rek laa la nga xam ne duñ ko bàyyi mu jàll moom, lim yi nga xam ne dañoo war ci durusum xasida te dañ ne ay jànkate xasida lañ, loolu moom duñ ko booleeg dara.
Sëñ Maam Xaas, jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu. Maam Xaas, ndax mu am na xasaay boo xam xasaay préféré boo xam ne daanaka du ma ne moom rek lay durus, waaye moom la ëpp lu mu durus?
Ahankay, Am na wakaana xaqan alaynaa nasrul muminin. Moo tax fu ma mën a dem lu temps ba xat-xat danaa ko jàng, ndax liñ naan ku nekk am na loo xam ne moo dal sa xel, donte xasida yi Sëriñ Tuubaa yépp dal suñu xel, waaye wakaana moom mënuñoo xëy suba ba ngoon jot te jànguñu ko. Loolu buñ ko defee sax buñ tëddee duñ nekk.
Wakaana da nga xëy xëy di ko jàng mu neex la wala dafa am sëriñ bu la feeñu wala dana ci jox ndigal?
Wakaana xaqan mën naa ne sama sëriñ xasida gi ma jox ndigal goo xam ne moom dama ko war a jàng, dama ko def comme waxtu yu juróom ni ma waree noonu la ma waree, muy Mawaahibu Naafi moom leneen la ci man. Waaye wakaana dafa nekk xasida goo xam ne bëgg gi ma bëgg Sëriñ Saaliw tax na ma taq ko wakaana xaqan, te wakaanu lépp loo xam ne diis naa ko ko dina ma ko may, ndax dama cee am ay firnde yu leer naññ.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Maam Xaas ci tontu yi am solo yi tubaarkalla. Waaye sëriñ Maam Xaas tamit bëgg nañoo xam sëriñ Maam Xaas moom kan lay roy ci jàng wala moom heure boppam la yor?
Axankay Sëriñ Maam Xaas de ndongali am na ko muy roy de, Sëriñ Xaadim Kebe, ñoo ngi koy siyaare baax di ko ñaanal suñ borom guddal fanam ba naal yim naal ci xaside yi suñ borom jàppandal ko ba mu àggale ko barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Xaadim Kebe daal lañ xam ne moom dañ koy roy te caaxaanuñ ci lépp loo xam ne da koy jàng moom bëgg nañ koo jàng, te képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu suñ borom defal ñu ñu am ak dégg ci moom.
Comme sëriñ Xaadim Kebe ngay roy te mbokki internet yi ñoom ñu ngi ñuy seetaan. Comme dañu may ay rek bu ko defee sama gars yi daal di aw. Incha Allah.
Baax na. Wa sunnatul Mustafal baydaa takfina wa sunnatul Mustafal baydaa takfina Mustafal baydaa takfil Rabbi bima yasraxul asxaana xad fajaa ijaay afdal liman lillahi xad la jaa. Ya Rahmanu ya Rahimu lillah hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wa asadri al yawma nuran sati al malaa yas'a آمين دلما لله نبي محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا أما عليه كل نبي أدعو إلا سيا عمت مواهبه لجملة الخلق ما يقتاره من برأ خلق ما يختار من برأ لجملة الخلق ما يقتار من برأ. Yonent bi yonent bi yonent bi nabi di jumlatil xalqi ma yaqtaaru man baraa. Ku ko sopp danga texe, ku ko bëgg dugg aljana.
نبي لجملة الخلق ما يقتار من براء نبي المصطفى جملة الخلق ما يقتار من براء خلق ما خلق ما خلق ما خلق ما نبي لجملة الخلق ما يقتار من براء خلق ما يقتار من براء بناجيت خجلا ومن وكرمني تكريم قاد وكل لي من لا خنبر أنا ومن وكرمني برقمان قبل جميع إلخاء الخراخ من يقني أنني سرما قرآن الخراء. يغني أني سرما بحدو ما أنت المصطفى عن كل مفسدة ورت الأمين خلق يا من جاء أم بدأ غدو ما المصطفى عن كل مفسدة. يا مالك الملك يا من جعل عن خواد ارخام جميع الورى يا غادي يا الرداء مالك الملك يرمندل ارخام جميع بما عوتنا خدنا القلب من درر بجاي أفضل لمن لله قال جاء ما أوتنا القلب لا يخد لجاء أدي برم توبا.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf Serigne Mame Xaas. Macha allah, tubaarkalla, njàng mi neex na lool, tubaarkalla, macha allah, neex na lool. Yàlla na baat bi gën a wér, barke borom Tuubaa. Xale yi ñoom tamit jàmbar lan, macha allah, ñoo ngi leen di siyaar wat baax. Yéen ñi nga xam ne sabo seen bu mag bii di BSTV, la seen religion actualité, tubaarkalla, di siyaare bu baax Maam Xaas ak ay waajuram ak ay dëkkandoom ak waa dëkk bi yëpp rek. Tubaarkalla, mel ne njàng mi am na solo, waaye sëriñ Maam Xaas ci xës la ko am solo googu. Waaye sëriñ Maam Xaas, relation ak jàngkat yi, rawatina relation ak sëriñ Xaadim Kebe.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci question bi ñu laaj. Waaye suñu relation ak jànkat yi nga xam ne ñoo nekk ci tund bi, wax dëgg yàlla am defar lu dul rafet, ndax bu yàggul rek maa fi ay woon daayira jànkat yi, mi jànkat yi xam ñoo lëkkale mboolem jànkat yi nga xam ne ñoo nekk ci tund bi yépp. Ñu ngi ziare waale bu baax sunu jëwrin Sëriñ Masamba Ndour dëkk ba Ngunjaan Saamel, ñoo ngi koy jox bu baax, muy ku jàmbaare lool ci xasida yi, ak sunu jëwrin Sëriñ Fàllu Tina xasida, am na sëriñ ak sa Samb lay roy. Wax dëgg yàlla am fii moom jànkat yi benn lañ. Tey boo amee sa bés wax leen ko, ñoom ñëpp dañuy takkaayu ñëw jàppale la bu baax, dooleel la. Ndax man jànkatu xasida amuma ak ñoom frontière, fii ba Touba, fii ba Thiès, fii ba Dakar. Su ma amee sama bés ku ma ci woo da ngay bàyyi sa yitte yëpp ñëw daal di teew ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ak xasida yi. Waaw, kanta sama diggante ak Sëriñ Xaadim Kebe nag, loolu moom yaakaar naa suñ borom moo tuddugut relation bi dëgg-dëgg, ndax danañ daje ci ay jàng nuyoo waxtaan saafonte, waaye daa mel ne mbooloo mi mooy takku-takku goo xam ne ba li nga bëgg a maanaam yaatal ak moom du mën.
Ndax nekkul ne da ngaa waroon a jug déplacé dem këram ñu wax ko ne ko man say air laay jàngoon.
Axankay lu war la, war na ñu def ko tey. Loolu ñoo ngi ci ay tànkam, ndax ku ci mel ne Serigne Saliou Aaj muy sunu wóllëre di sunu lépp, xam ne maa ngi ko nuyu bu baax, moom daa baax, ndax kuréel bi bokk na ci ñi nga xam ne ci la bokk te moo koy dooleel bu baax a baax, ak Serigne Kosa Gueye ñoom ba Touba Daaru Marnaan, ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, ak Serigne Cheikhouna Fall, ñoom samay wóllëre lañ wax dëgg yàlla am, ndax bëgg na maa booleeg Serigne Khadim Kebe. Amaana man moom lépp lu may def damaa bëgg mu doon loo xam ne maanaam lu ma pare la, ndax bëgguma nekkul def loo xam ne day am lenn loo xam ne da ciy gàllankoor. Ndax Sëñ Xaadim Kebe moom su ma leeroon ne tey jii su ma demee Touba dinaa ko gis, Touba laay fanaane, ndax aw ma lenn yéene lu dul xamal ne ko maa ngi Touba Gandiol di fa liggéeyal Sëñ Touba ci sa kàddu, di ko wax ne ko yaay wax na ko yaay sama jëwriñ si baax a baax. Te incha allah bis bu ko suñ borom tuddee rek gëm naa ne dina nekk bu neexee yàlla.
Sëriñ Maam Xaas, tubaarkàlla, bu ko yàlla tudd rek dana nekk, masala muy lu am solo. Ñoo ngi ziar baax yi ñi nga xam ne yéenay safo seen mag bi DSTV, Mountakha ji jàkkatu accessoire ma ngi ca marsukas Jeng Sala, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar, masala. Sëriñ Mor Cissé cosmétique nekk ca Darou Marnane, Sëriñ Gora Cissé, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ziar baax. Waaye sëriñ Maam Xaas, ñu njëkkante waxtu wi rek. Sëriñ Maam Xaas, ndax mi ngi am ay programme di génn di jàng di fanaane, wala moom da koo ne ci daana ci dëkk bi rek ak daayira yooyu?
Waaw. Sëñ Maam Xaas de daanaka maa ngi tuub ci sëriñ gi may wax sama boobu sax, ndax dafa nekk lu diis. Ndongali de moo ngi am ay programme di ko jàngi, amaana ñi koy jox programme ñuy jàng sax xanaa duñ ko bëgg a jàppale rek, waaye daanaka de mën giñ bëgg sax daanaka nekku fi, waaye lépp am maanaam cofeel ci ñun ak yéene. Tey bu ñu doon lim programme yi xam moom la ñu fanaane ci âge bi ñu am ak waxtu wi nga xam ne fi lañ tàmbaleem njàng, buñ ko doon lim naan am nañ programme tel ak tel di ko fanaane, mën nañ jàpp ne sax li ñu caméra yi tiim a tax, waaye yàlla seede ne am nañ ay programme yoo xam dañ koy fanaane. Ba ci safar gi ñu jub rek, li ko dalee lundi ba dimanche lépp ay programme yu ñu war a jàng la. Te it dëgg la am na daayira bi ñuy jàng, ndax fii am nañ fi daayira dañ koy jàng ak ànd ko tuut tànk yi, wax dëgg yàlla ñu ay jàmbaar lool. Ay programme moom wax dëgg yàlla fi mu ne moom macha allah ñoo ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax.
Sëriñ Maam Xaas, macha allah ci tontu yi am solo yooyu tubaarkàlla. Waaye sëriñ Maam Xaas, ndax moom am na daayira soppe yooyu, ndax jànkër ñu bëree bëree bëri dafa mel ni am na ay daayira ay groupe yooyu, wala yow groupe soppe rek nga am waaye amu ko daayira ak yooyu?
Waaw. Waaw, fi mu ne moom groupe dong lañ am. Am nañ groupe boo xam ne wax dëgg yàlla am soppe yëpp ci la ñuy daje di ci sottante ay xalaat, di ci nuyu baax sunu jigéen bi nga xam ne bokk na ci jëwriñ yi muy soxna Wade Seck mi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Moom daanaka soxna yi yëpp moo leen jiite ci groupe bi. Bu li ko dalee ci góor yàlla yi, Sëñ Galaay Seck moo ko jiite, mi nga xam ne moom it daa am cofeel lool ci ñun, day dajale tuut tànk yi di leen di maanaam di leen xamal suñ jëmm yi. Moom it ci nga xam ne ci la ñuy taxaw groupe bi moom ci la bokk. Sopp yi bëri nañ, ñii mën nañ ci soppe yi lañ bokk, waaye ñoom suñu kilifa lañ. Tey buñ bëggoon a def loo xam ne du yoon, ñoom ñoo li ngay def tegoo ko fenn, ñu bàyyi. Ku ci mel ne Sëñ Bayloo mi nga xam ne mooy jiite daayira bi, ak Sëñ Ibrahima Gueye ak Sëñ Madiop, ñoom suñuy kilifa lañ, ak Sëñ Moon Ñang, ñoom ñëpp suñuy kilifa lañ. Dëkk bi moom yaakaar naa ne li ko dalee ci taalibe seex yi ba ci ñëpp rek suñuy soppe leen, te heure suñu wootee dañuy teew. Yaakaar naa ci biti li ci nekk sax moo ëpp li nekk ci biir, te ñoom ñëpp ak cofeel lañ am ci ñun. Te loolu rek ki nga xam ne dalaa bëgg ngir xaside yi, amul lenn loo ko mën a fayee lu dul di jàng xaside yi muy kontaan. Moo waral coono yi ñuy daj ngir bëggal leen ci xaside yi la rek.
Sëriñ Maam Xaas, macha allah ci tontu yi am solo yooyu.
Lu mel ne daayira soppe moom bëgg nañ ko, te it liñ naan dara boo ko defee te jotut amaana du am sens. Loolu moo waral taxawagut, waaye gis nañ ay jëmm yoo xam ne taxaw nañ am ci suñu jëmm yi cofeel lool, te ñoom pare nañ pour def ko. Am na koo xam ne ñëwoon na ba ci man wax ma ko, waaye maa ne ko ñun dañuy roy ci mag ñi. Te daa am benn avocat Xaadim Gueye boo xam ne Serigne Fall sama wëllëre la, damay waxtaan ak moom lu bari. Maa ngi ko siyaare baax moom it. Damaa wax ne ma maam, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lépp looy def xaaral ba mu jot, loo def te jotut di nga ko arrêté ba mu jot nga doo koy def. Mu ne ma daayira soppe bu ko yàkkamti, groupe soppe bu ko yàkkamti, lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko sa jëb yi balaa ngay faatu di nga ko am ca xasida yi. Te noonu laay doxee. Daayira soppe moom bu jotee moom dina am incha allah, te am nañ ci yaakaar bu baax.
Waaw.
Sëriñ Maam Xaas, macha Allah, ci tontu yu am solo yooyu ñu ngi ziare waa ministère yi Touba Darou Marnane, macha Allah, di ay ministres yu am yu jàmbaare, macha Allah, yu mën a liggéey. Moustapha Aw ne fa ca booba, tubaarkàlla, ñu ngi koy ziar baax, nekk ca Kër Baylaat. Jërëjëf sëñ Maam Xaas. Moom ndax moom am na soxna wala moom daa topp njàng mi rek?
Waaw, soxna si de yaakaar naa moo jiitu njàng mi moom. Maa ngi koy siyaare bu baax Ngom Balla ak Modou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, maanaam ba mu fekkee njariñu njaboot gi yëpp. Am naa soxna, waaw, am naa soxna de, amagum naa benn de fi mu ne waaw. Waaw, moom mooy choisir, moom bu waxee waaw rek daanaka buñ xëyee dem takki ñaareel, waaw.
Macha Allah, jërëjëf, loolu duñ ci sori comme dañoo wane ginnaaw te xamuñ fan lay ñëwee. Ah, tubaarkàlla, jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu. Waaye sëñ Maam Xaas, diggante mag ay waajuram, ndax bi muy dugg ci njàng mi ay waajuram d'accord na ci wala mu daa fipp rek dem?
Waaw, samay waajur de, sama yaay maa ngi koy ñaanal suñ borom seral ay yaxam bu baax a baax, Touba Daaru Salaam gi mu nekk, suñ borom oyofal suuf sa ci moom. Ñu ngi siyaare sama yaay yëpp, soxna Maada Fall, ajaratu Maada Fall, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal suñ borom defal ko tawfeex, aj gi suñ borom nangu ko, ak sunu bàjjan soxna Amsatu ak sunu mag soxna Daba Jeey, siyaare nañ leen ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Waaw, samay waajur njàng mi moom mën naa ne sax sama waajur wu góor amoon na rakk joo xam ne day jàng xasida, am njàng moom daanaka tëbuñ tëb def ko, am nañ ci ndono, ndax ba ma ko xamee sax yàggut, ba ma xamee ne amoon naa waajur wu góor wuy jàng sax yàggut. Ba ma demee sama bàjjan la ma ko leeral na ma njàng mi ngay def mbaa xam nga ne jéggaani woo ko, danga koo doon, ndax sa waajur wu góor rakkam da daan jàng, donte ñoom dëkkuñu woon ñoom ñaar, waaye da daan jàng xasida. Sama waajuru jigéen nag moom dafa soppoon xasida yi lool ba amoon jàngkatu boppam muy sëriñ ak saasaam, ba fu mu ko déggaan daaw day tàggoog sagoom, ba man sax léeg-léeg damay jàng sëriñ ak saasaam defal ko ko àddiya, ndax fa mu tëdd mu tàlli. Moom dama doo wax naan waaw suñ Moodu, waaw ba tey ñun de daanaka tey moom yaa ñu coloniser moom, loo bëgg rek yàlla nay jàmm, incha Allah, incha Allah. Hamdi wa sukuri liman kulli bi saara loori danduna suux tin inda sarsara loo sanaa'i wa ridwaani bila siqatin musxaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada lillahi kulli lada abaaru makrumatin min hartahalna wa fi ajama man saara inna alladina ila sarsara xal xasada inna alladina ila sarsara xal xasada ila alladina ila sarsara xal xasadu siyaarati faraxu daarayni aw saara xarajtu yawma sabti saa min asar fi xidmat al muxtaari fi sahri safar. Taarix ba mooy 1300 ak fi gaad ak ñett lim bi lay woor. Su ngeen ma dégloo te ma dellu yeete ngir ñuy nelaw seen xel dellu seeti. Kuréere mbir day laaj ga xam la mu xamul, laajte mbiram ki leen amul lu kenn amul. Ku may njaay taraayi te ngeen a wedem, man ku xamul laajul ko xam, xaw maw layam. Nañ jéem a topp Yàlla, toppi digalam, te jéem a daw seytaane xàmmee dugalam. Adey borom.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Maam Xaas Xaadim Kebe, waaye Serigne Maam Xaas Akasa, tubaarkàlla, mel na ni baat bi jël na ci Serigne Xaadim Kebe, waaye nag it macha Allah, ku dégg xam ne Serigne Akasa la. Tubaarkàlla, macha Allah, ki nga xam ne moom ku doon yéene yàlla na ko ci Yàlla jotal barke Seexul Xadim. Jërëjëf Serigne Maam Xaas, ñuy wéyalal waxtaan rek, ndax Serigne Maam Xaas mas naa dund ay jafe-jafe ci jàng mi wala mu dund ci mbégte moo xam ne dootu ko fàtte ci àdduna?
Waaw, xasida yi dundañ ci loo xam ne moom yaakaaruma ne danañ ko dundaat ci xasida yi, maanaam jafe-jafe ju maanaam lu tar dund nañ ko ci xasida yi. Ndax mu mel ne sunu baat amoon nañ ci ay jafe-jafe yoo xam ne duñ ko mës a fàtte suñu carrière. Ndax mos nañoo jàng programme ba noppi Ñu ñëw enzyme boo xam ne dal nañu ba ci ñenn ci mbokk yi sax dañ ma doon waxe bàyyil njàng mi. Waaw, kooku moo ngi ci mbooloo mi. Woonoo ba ma ñëw ne ma programme yu bëri yi bàyyi ko, ndax Yàlla moo dogal. Waa damaa ñëwante lool ak njaboot gi, ndax liñ naan benn bëñ day weex, loolu moo ko dal si man. Moom du bëgg dara maanaam xoos ma. Enzyme boobu suñ Moodu billaahi la si dem nañ ba suñ ŋaaŋee nii dañuy seen taabi ci biir, te loolu jànkoonte nañ ci jafe-jafe yoo xam ne man ak sama soxna rek ko xam. Tëdd nañ ba guddi may maanaam may xëcc matelas bi, tur naa xéewal bis boobu barke alxuraan. Waaye ki nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma gën a jox maanaam ndigal ci xasida yi, ba ma ko waxee dana ma ñëwal, ma ñëw ci moom mu dagaan ci Sëñ Tuubaa. Yàlla xam ne ba ma ñëwee aw ma ñaari fan enzyme ba wér. Enzyme boobu yaakaar naa ne siwoon na ci dëkk bi lool. Loolu moom dund nañ ko ci. Kanta ay dem ci baas am problème, loolu moom suñ borom dogal na amaguñ ko. Waaye it am na lu xoromu loo xam ne dund nañ ko si, loo xam ne fu ñu ko nettalee moom daanaka dana reetaandu lool. Ndax mos nañoo dem programme boobu maa ngi Dakar, boobu ñoo ngi Dakar jamono li ma la wax jamono 2015 la. Dañoo dem programme man ak sama gaay yi, ñu dem ñu ne jànkat bi ñëwut, ñu ne ah jànkat bi di ñëwut te moo waroon a njàng mi. Léegi gaay yi daan ne ah kuréel nañ ba pare de dañuy ñibbi. Léegi ma bàyyi gaay yi ñibbi. Léegi ba gaay yi ñibbee nag ma gis ak waa daayira bi si pet ne leen njàng mi de ndegam te jàngkat bi ñëwut, léegi jox leen ma ma jàng ko. Waaye Yàlla nattu ma ñu ne ma jàng yi day fanaan. Li ñaa mer ngemb ma jël jàng yi, maanaam saa su ma jàngee daal ba ñaq dinaa laaj ban heure a jot. Gaay yi nañu ah dégguguñ noddu de. Waaw, man daal maanaam fi 4 heures jotee si laa xool mu leer ma li 4 heures la, te xam naa ne 5 heures moom jotagut bay 6 heures jot. Ma ne gaay yi jànkat bi ñëwut, man moom dama doon barkeelu. Léegi gaay yi ne ma ah sa barkeelu gi de am na solo, ñoom it daal di ko def yëfi murul rek daal di tekki seeni baas. Muy loo xam ne damay toog sax man di ree sama bopp, loolu mosuma ko nettali fenn. Waaw, loolu it maanaam bokk na ci li nga xam ne gën nañoo def jànkat, ndax ñooñu dañ leen di ñeewantaloon lool si seen bés boobu, Yàlla xam na ko. Waaye liñ naan loo bëgg na fekk nga mën ko, loolu rek la. Te it am na loo xam ne dund nañ ko it, ndax toog nañ di jàng ñu ne ñu jóg leen ñeneen ay jàng. Loolu métti woon nañu lool ba métti woon ñi ma àndal. Bis boobu gars yi dañ ne meroon nañ lool, ma ne leen lépp sëriñ bi la, nañ xam ne lii jaar-jaar la day jàll, ndax lii rek lañ ci doon séen, ëllëg dañuy dem ba koy nettali. Teewut toog nañ jàng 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 yi mu neex lool. Waaw, ñu koy sante Sëriñ Tuubaa bu baax. Waaw.
Voilà, jërëjëf sëriñ Maam Xaas, tubaarkalla, noonu ko waxee rek. Loolu yàgg na ci jànkër bu ndaw, jànkër yu mag yi boo leen laajoon seen jaar-jaar lu ne dund nañ ko laata Yàlla di leen jox lii. Waaye bala laa jox benn pouvoir foog mu natt la, teg la ay nattu ba xam li ngay def nan ndax dëgg la ci yow am déet. Loolu moo tax tubaarkalla macha allah histoire boobu tri ma xorom na, waaye nag am na solo macha allah. Waaye sëñ Maam Xaas nan lay dundee ci yow ci dëkk bi, ndax comme jànkat boo xam ne wala li ñu tuddee jànkat bu ndaw, donte jànkat bu ndaw sax ñu amut, ndax am ñoo xam ne dana am seen bis maam ignoré Maam Xaas dem wuti beneen jànkat mag. Te it am na ñeneen ñoo fi nekkal ñoo xam ne suñuy mbokki jullit yoo xam ne xëy na bokkuñ ci aw yoon nuñ ko mën a waxee, waaye ñoo bokk lépp. Ndax ñoom it nan ngay dundee ak ñoom?
Waaw. Ñoom de ni may dundee ak ñoom du lenn lu dul rafet, rafet na lool, ndax bu dul dara ay mbokki deret lañ, moo tax foofu dara ñaaw fa, dafa rafet. Ndax ñoom seen daayira sax dañ ma ciy woo, daayira laa la wax, dañ ma ciy woo jox ma ci waxtu wu yaatu ne ma jàngal. Te seen daayira maanaam daayira seex taalibe seex yi dama ci am ay soppe, am na sama groupe soppe, am na ñoo xam ne ay taalibe seex lañ. Sama avocat am na koo xam ne taalibe seex la, xam naa ne mun na am ñëw na mbooloo mee tax egsi wut, taalibe seex la. Su may jàng damay aw.
Ndax eeru taalibe Seex ndax maîtrise ko ba mën ci yëkkati dara wala
Waaw, maîtriser nañ ci lu bari sax. Waaw, maîtriser nañ ci lu yaatu.
Looñ ci mën a may rek loo xam ne ndax xam nga ne macha allah DTV ñëpp koy seetaan macha allah, yimul ci murid gi rek, ñëpp koy seetaan macha allah, ñëpp.
Ndeysaan. Léegi soppe yi nañ wax rek ñoom ban lañ bëgg rek ñu jàng ko, ndax yaakaar naa ne ñoom xam nañ bu baax.
Ñoom moom boo jàngee neex na ndax
Ay ndeysaan, waaw loolu de mun naa ne. Waaw, kon xam naa.
Barkeel ci ay béy rek nga xam naa ne dafa waxtu bi yaakaar naa
Waaw, dañuy tagg Sëñ Babacar rek kon. Sëriñ Babacar su ma koy xool damay jox Maam Maodo. Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar, su ma koy xool damay jox Maam Maodo. Bakar rek dara maanaram loo ko mu jaam góor gi ci Tiwaawan bàyyi Sëriñ Seex Al Maktoum way naa laaw. Sëriñ Seex mi ni jooy te noppeegu nooy borom aboona Abu Bakrin wa in kaana fi xabre Al Maktoum moo ne waaw waaw son baay bee dem na ci biir suuf saa. Góor gi ndar ndar la daan, góor gi ndar ndar la, góor gi ndar ndar la, góor gi ndar ndar la, góor gi ndar ndar la. Ana soppay Sëñ Babacar loxo ca kaw ñu màggal ko. Ana soppay Sëñ Babacar loxo ca kaw ñu màggal yonen. Góor gi ndar ndar la, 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 daanatina góor gi ndar ndar la, dangi ndar ndar la. Ni songwaay nga lay cumbikaay doy ragal akatin yow akatin sonoon ya lay xee, sonoon ya lay xee, dundal nga diine ji daanati nga adde Sëñ Babacar.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Maam Xaas. Ah, sëriñ Maam Xaas dafa mel ne mën nga fee waaye mën nga fii tamit. Macha allah, yàlla na baat bi gën a wér tubaarkàlla. Ñuy di ko may képp koo xam ne taalibe Seex nga rek, ñoo ngi la koy may baax di la ziar bu baax. Soxna Awa Fall ca Ndar, macha allah, taalibe Seex la, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaye soxna Fatou, macha allah, ca Ndakaaru, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax tubaarkàlla, ak képp bépp taalibe Seex rek boo xam ne yaa ngi bàyyi xel tubaarkàlla, ñu la ci ziar bu baax di ziar mboolem waa dëkk bi.
Soxna Jaara bi nga xam ne moom la ñu waaj a jàng si Poroxaan ji lañ ko génnee woon, ñu jàng ko rek sopp yi awoo ko, ñu def ko àddee Soxna Jaara. Njuuma jommalul boppam Soxna Jaara moo dib dey. Njuuma jommalul boppam Soxna Jaara moo dib dey. Boppam Soxna Jaara. Bismillaahi tema jóg way sigil gi ni saña way. Njuuma jommalul boppam Soxna Jaara moo dib dey. Gi ni saña way jommalul boppam. Maam Jaara ba mi delsi di feeña ta yaram wa def wow ndaw. Soxna Jaara tunge yoon te mbindeef yi tey dunu bew. Tema jóg way si gi ne saña way lul boppam. Maam Jaara waaye yiw nga te way nga te forox nga te for nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke. Ana soppay Maam Jaara malul boppam.
Maam Jaara mus la julli te jàppul, mus la julli te werd, doora xëy sangam tuubal daal di war këram buubal. Maam Jaara jomb na loolo doy xëngam tuubal. Maam Jaara nuy ji ay dëkkandoom, nuy ji njokki jigéenam, soxna Anta Njaay ay mbokkam taala Anta moom maara. Anta Njaay mbokk taala Anta maaram, soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta moom maara. Anta Njaay wàcc na am na yaaram, soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta moom maaram. Mbokkam taala Anta. Loolo waral borom Gaawaan diraki Bambay ja jam sair la jam baatin, moo waral mu di xaadam, moo waral. Ana soppay Maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Donc ndekki la jébbal taala Anta dem rootal donga yey xayab toolam, soxna Jaara moo sellal. Jébbal taala Anta rootal donga yey xayab toolam. Maam Jaara donga yaa ko daa rootal sa jeneer ba minital Seex Rafal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral Maam Lampo. Ana soppay Seex Ibra Seex Rafal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral Maam Lampo. Yaare lal yoon wi Seex Rafal borom Tuuba ko jafal ba mi leeral Maam Lampo ko jafal. Moo taxit dëndam yaa ngay jib te yépp naan te yépp naan te yépp naan te yépp naan. Bamba mooy nekk ba Seex Ibra di lampu bay leeral. Bamba mooy boo bay leeral. Bamba mooy nekk ba Seex Ibra di lampu bay leeral. Nekk ba di lampu bay leeral.
Kon dafa mel ne li ñu des ci waxtu dafa mel ne néew na lool lool lool. Kon sa kàddu yi mujj ci émission bi rek, ak kan ak kan ngay sant, ak yan kàddu ngay dénk soppe yi, rawatina groupe soppe yi nga xam ne tujjil nañ la ko ak waa dëkk bi ak mbokk yëpp rek.
Waaw. Cant gi dañ li ciy jiital ndax lii dafa nekk loo xam ne yombut. Nit bu la ko defalee rek yëg na la. Te it yaakaar naa ne mos naa laa yóbbu Saalum mu tàng lool métti, waaye teew da ngaa dem def li la war. Ñu ngi ñaanal sa scène bi suñ borom yokk ko bu baax ba mu dem ba nekk télévision boo xam ne ñëpp koy seetaan ci àdduna bi. Suñ Tuubaa mën na ko, Yàlla na ko def. Sant gi dama siy jiital ki nga xam ne mooy sunu kilifa, mu nekk ci kër gi, muy sunu baay di sunu mag Serigne Assane Wade. Di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool, wéral ay cëram. Di ci toftal sunu yaay soxna Ajaratu Maada Fall, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool, wéral ay cëram. Di siyaare bu baax a baax sunu mag soxna Daba Jéey mi nga xam ne mooy sunu taawu yaay, taawuñu bu baax a baax, di ko ñaan suñ borom yàggal ko fi moom it. Di beral cant ak nuyoo ak ziar ki nga xam ne sama mag la, waaye mën naa ne palaasu papa sax la féetee fi mu ne ci man, muy Samba Koor, muy Samba Wade. Moom dafa nekk kenn ci man te damay dooleel bu baax, moo ki rakkam ku ci mel ne Serigne Maguette Wade ak Serigne Babacar Wade ak Serigne Daam ak Serigne Modou. Di siyaare baax ak di ñaanal sunu mag Serigne Mor Fall, suñ borom oyofal suuf campement ci kawam.
Sëriñ Maam Xaas, dëgguma la, dëgguma la, Yàlla bu la Yàlla dëgg, waaye dafa am loo xam ne dama koo fàtte woon. Ku bëgg a jot Maam Xaas, bëgg koo jàngaloo ci maam, ci fan lay jaar? Ndax am nga manager wala ay numéro yoo xam ne da nga koy joxe?
Waaw. Mën nga ñëw woo suñ numéro de, mën nga ñëw woo suñ numéro muy 77 034 80 45. Bu dee danga ñëw woo jotoo ñu it, am nañ koo xam ne moom boo ko wooyee moom dana ci def ay jéego, muy si njagam yi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla sunu mag la, waaye teewu daa wàccee boppam. Boo gisee sax da ngay foog ne ñun ñoo ko mag, te Yàlla seet na rakkam sax moo ñu mag. Ñu si njagam yi mën nga ko woo ci 78 202 53 51, 202 53 51. Ku ma jotu rek moom mën nga koo jot. Wax dëgg Yàlla yu bari moom da ciy dox incha allah.
Jërëjëf sëriñ Maam Xaas, macha allah ci kàddu yi am solo. Jërëjëf sëriñ Maam Xaas, macha allah ci Kàddu yu am solo yooyu, tubaarkàlla, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax. Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, njàng mi tamit am na solo. Kon waa DSTV la seen religion actualité, lii leen lay indi loon ci fii ci Banjul. Ñu seet si woon jàngkat bu mag ñuy sëriñ Maam Xaas Ndiaye, nekk fii ci Ganjul. Tubaarkàlla, ni ngeen ko déggee rek, macha Allah, ku bëgg a jokkoo ak moom rek, nga bëgg koo jàngaloo, numéro mi ngi noonu. Tubaarkàlla, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di wax ne wéy leen di abonné te laal ko la si notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di siyaare waa dëkk bi yëpp, di sant waa dëkk bi yëpp rek, macha Allah, tubaarkàlla, ndax dëkk bi gis nga li mu ko waxee rek noonu la demee, ñëpp benn lan, doo xam ne kii murit la ak tijaan la, te noonu rek nag moo baax nag, noonu rek moo war di am. Kon yàlla na jàmm yàgg, macha Allah, di wax ne jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.